Dañu koy door ak lu tollook 381 ci ay njaboot yoo xamante ni 20 at yi toltalaan ak métit lu ñuy dund, ndax ñoom ñi dañoo daal di lorle ca mbënduk 2005 ya. Ñu diggoon leen nag ni dees na leen tuxal fële ca Jaxaay. Moo tax boobaak léegi nag ñu ni mënuñoo jot seen kër yooyee. Seen collectif bii di Jaxaay jot sa àq daal di organiser ab manifestation di doxuk ñaxtu ngir xool nu ñuy def nag ba mën a jot ci seen kër yooyee nga xamante ni seen recasement moo ko taxaw naa jóg. Dañ ciy teewlu kenn ci ñoom di wuyoo ci turu Moustapha Ndong, di seen président collectif, ci jokkoom ak Aminata Ba.
Sinistré yi nga xam ne ñoom la ñu tojoon seen kër depuis 2005, dossier ba am na 20 ans ci ren, ñu war a jot seen i kër, jotaguñ ko. Bind nag autorité sénégalaise yëpp, képp koo xam commencé ci président de la République ba ci gën a ndaw le sous préfet commune de Jaxaay, moom la ñu mujjee bind ci dossier bi. Di wax rek ne ay sinistré la ñu woon, ñu toj seen i kër, war leen a jox ay kër. Mu nekkoon ci 3000 familles ñu waroon jox à Jaxaay. Abdoulaye Wade commencé woon dossier bi. Depuis boobu ba léegi, Abdoulaye Wade jógee fi, Macky Sall jaar fi, Yàlla dogal président Diomaye Faye nekk président de la République. Depuis boobu ba léegi nag ñuy daw ci dossier bi. Préfecture bu Pikine Guédiawaye ñoom ñoo defoon seen liste ne 386 familles moo des. Ñi des nag topp ci boobu ba léegi pendant 20 ans di ci daw pour ñu jox leen seen yëf. Am na ci ñoo xam ne borom kër yoo xam ne fekke wuñ ko, gaañu nañ. Président de la République bi nga xam ne moom la ñu interpellé pour mu eggale suñuy kër, jox ñu ko. Fexe nag kër yi nga xam ne moom la ubbi dëkk yi dëkkee, mu nekk këru sinistré yi, état na eggale kër yi, génne ñi ci nekk, eggale kër yi, jox ko seen borom, ndax état mën na loolu, xajoo na loolu. Moussa Bala Fofana nii ñu dajaloo, mbooloo mi ñu dajaloo nii, lii ñu def nii danañ du yàgg dara, dinañ ko def ci buntu ministère am, parce que li ñuy wax toujours duñ ko gis, te loolu bu yàggee ci nit rek mu fipp wane boppam, te ñun bëgguñu wane suñu bopp, réew mi dañ cee bokk.
Daal di jóge ca Kër Massar tàllal ba fële ca Tëngéej, ca Jaruga Montagne, nekk ca commune bu Rufisque Nord. Askanu fa dëkkee ñoom it daal nañuy taxaw teem géetaru takk seen ndigg ni nag lii ab promoteur privé daal di bëgg mooy toj fa lu tollook 50 ci ay kër. Loolee duñ ko seetaan benn yoon. Moo tax ñu ne nag bu yóbbu mu daal di reculer, ndax ñoom ñi ngi sàkku ci gouvernement bi mu daal di jug régler lii balaa ñoom ñuy fajal seen bopp. Soda Diagne mooy ko yore seenu kàddu, dañ koy teeloog Abdou Diouf Diagne.
Sonal nañu, c'est tellement compliqué. Yow nga ñëw di jënd site, mais booy jënd, jëndal terrain nu. Naka la nit di jëndee terrain, jënd ba jëndaale ay kër? Loolu moo fi am. Au début ñu ne la 11 maisons sont concernées, après ñu ñëw ne la 26 maisons sont concernées. La dernière fois bi ñu mujjee ñëw, ñu ne la 50 maisons sont concernées. Ba kañ? Fan la ñu jëm ak ñu? Lii de mooy problème bi. Ñun nag nous sommes prêts pour dire non. Bii moom du jàll, xaw ma bande, mais bii du jàll. Message au l'endroit des autorités centrales, di leen oo, di leen ñaan ñu ñëw àtte dëgg, parce que borom kër du kër kër yi ba retraité. Fii Sénégal ñëpp xam nañ li fi am. Un retraité ne peut plus rien faire. Un retraité ba nga xamante ne ay joomam ñu ngi jàng, mënalagul boppam. Ñu jël tàllal leen loxo, ñu ñëw àtte lii dëgg, taxawuñu fexe ba ñu jot suñuy kër, ñu bàyyi ñu ci suñuy jàmm. Leneen lu ñu def nag ñoo xam, mais si toutefois autorité yi nelaw ba lii nii jàll, gis nga Talaatay Ndeer, génération bi nekk Sénégal dañ koy dégg, kenn mësu koo dund. Cette fois-ci xam nga li ñu naan y a jamais 203, Talaatay Ndeer dina dekkiwaat fii. Joor ba kenn la ñu teg, jaral nañu lu ëpp, parce que nit ki amoo lu dul sa teraanga ak sa sutura, te ñun lii mooy suñu sutura, te on va se battre pour ça, parce que dañu nekk ci dëgg, kenn mayuñu.
Waa Koutal ñoom tamit ña ngay ñaxtu ànd kook dëkk yi leen wër, mu doon tund boo xamante ni nee nañu ñàkkub ndox moo leen di sonal, te bokk na ci li nga xamante ne nii moo leen koy teg mooy robinet yoo xamante ni day coupé saa su ne, boole ko tamit ndox ma wexat ak xorom la def. Waaye li tax ab collectif ni li ñu bëgg nag mooy kilifa yi fexe nag ba seen jafe-jafe gi nun ko saafara, ndax doon na soxla bu jàmp ci ñoom. Fatou Mbow.
Ñun dañoo soxla.
Loolu noonu du yoon.
Forage bi nga xamante ne Caritas moo daal di ko woon samp nat ngir jàppale askan wi, nekkatul lu yomb ci ñoom, ndax mbir mu ni mel nat wuyootul seenum sàkkutef. Population bi nat di woy nat di wutali yeneen i bërëb mën a am ab lii di ndox. Lu leen ci fekk nat mooy ñàkk wérgu yaram ak yeneen, buñ sukkandikoo ci kàddu Abdourahmane Sy, dëkk fii ci Koutal.
Te loolu noonu danger la ci population bi, ndax tey mala bu feebar mën na fa naan ndox mi duggaat ci biir réseau bi, te Loolu noonu mun na indi ay jafe-jafe. Ñeneen ñi nga xamante ni amuñu moyen dañuy mujj di dem si teen yi, te ñëpp xam nañ ne teen yi fi mu nekk nii mën na am ay feebar yoo xamante ni mën na daanu ci biir ndox mi. Loolu la ñuy ñëw tey ne dinañ ko wax ak leneen li nga xamante ni tamit moom la ñuy wax estimation facture yi, ndax tey bu ñu fekkee sa facture dafa lëndëm, dañuy ñëw ne yow dañ lay estimer.
Collectif nat ñeel wàllum usager yi nat di ñaawlu gestion wu Flexeau, tax ba ñu koy joxoñ baaraamu tuuma ab négligence ak ñàkk transparence. Ñoom ñi nag di sàkku ci jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox bi, waaye it premier ministre bi, ngir nat ñu doot leen di boole ci boobule projet ñeel wàllum approvisionnement ndox bu sell.
Ndax Flexeau bu mu fi ñëwee ba léegi ay jafe-jafe képp la ñu fi indi. Ba pare Flexeau ñu jóge fi delloo ñu suñu forage, ndax forage bii nii état construire ko fi si nu mu gën a gaawee. Forage Koutal bi mu ngi polariser 20 village.
Mun a ñàkk ci jamono ji, rawat nag ci dëkku kaw yi, ñoom ñi nag di.
Yemook ca Mbuur tamit, ñii di waa brigade régionale des stupéfiants ñoom daal di saisir lu tollook 7 colis yamba. Buñ ko xaymaa nag mi ngi def 100 kilo ak 96. Yamba joojee nag foofee ñu ko daal di tege loxo di tefes gu Mbaling. Ña nga xamante ne ni ñoo ko bëggoon a dugal ca dëkk ba, ñoom dañu daal di mujj rëcc, daal di daw bi ñu gisee nag policiers yi, xam ni seen kaw lañu daal di jëm. Ñu wax ci animateur culturel yi ak conseil aux affaires culturelles yi. Ñoom mu mel ni nag am na leen naqari woon boobaak léegi, waaye dafa mel ni fas yéene wu ñoo dellu ginnaaw nag ci la nga xamante ne nii ba fi mu toll nii ay kàddu la woon yu ñu doon yëkkati di kalaame. Léegi nag dañoo bëgg a poser ay acte ci terrain bi, ndaxte seen syndicat bi daa daal de nam amal nag ci altine ji ab toogaanu ko ñaxtu ngir daal de sàkku nag xool nu ñuy def ba neenal dogal yi nga xamante ne ni seen ko ministre bi daal na koy jël aju ci tabb nag 14 ci ay directeurs régionaux, boole kook tamit waxtaane li nga xamante ne mooy seen statut. Nee nañ bu ñu sañoon nag statut yooyee aju ci ñoom animateur culturel yi, ñu daal di xool nu ñuy def ba mu daal di soppiku. Samba Mballo mooy secrétaire général bu seen ko syndicat, dañ koy teewloog Anna Rocha.
Gis nañ ni ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture dañoo jël ay décisions nga xamante ni ñu ànduñu si, maanaam jël ay inspecteur de la jeunesse et des sports di leen fal fépp fi ñu waroon fal animateur culturel ak conseil aux affaires culturelles. Fas yéene aussi ñun waxtaan ak askan wi, ñu mën a xam jafe-jafe yi nga xamante ni animateur culturel ak conseil aux affaires culturelles am nañ ko depuis 1980 si statut boo xam ne musul bouger, kenn defaru ko. Sunu collègues yi bëri dañoo leen war a jël fonction publique boobu ba léegi depuis 2018 amul benn recrutement, te soo demee centre culturel yi nekk si région yi yëpp, maanaam kenn nekku fa. Moo tax ñu bëgg a sensibiliser autorité yi mag yi pour ñoom ñu mën a comprendre que jamono jii ni suñu bëgg culture fexe ba souveraineté boobu noonu bi ñuy wax culture mën a nekk ci kawam, maanaam culture boobu noonu il faut mu am personnel. Moo tax ñu choisir dem stade Amitié fi nga xamante ne day am réunion bi nga xamante ne moo nar a am foofu, te jotaay boobu noonu bëgg nañ su tasee ñu mën a tegaat ci raay bi wàllum mbatit. Wàllum mbatit lu am solo la, ndax suñu paree jotaay boobu noonu bëgg nañ ministre bi arrière si nomination nga xamante ne def na ko, mais fexe aussi que ñu mën a nommer suñu collègues yi nga xamante ne dañuy flotter boobu ba léegi, ñu mën nommer leen si poste yi nga xamante ni ah ñoom ñoo koy yelloo. Fexe aussi ba xale yi nga xamante ne liggéeyuñu boobu ba léegi nekk 69, ñu mën a leen recruter fonction publique pour que centre culturel yi, institution culturelle yi mën a am personnel bu baax. Di continuer plan d'action bi nga xamante ni dinañu yóbbu ba ah ñun lañu suñu sañoon ñu toog ak président de la République, fexe ba au moins fii ba benn weer rek mu mën a saafara suñu jafe-jafe yépp.
Greffier yi ñoom seen gerew bi nee nañu day daw rek, amul arrêt ba keroog nag nguur gi fas yéene taxaw waxtaan ak ñoom ci loo xamante ne nii lu dal seen xel lay doon. Ñoom waa SYTJUST UNTJ daal di xàppatiwaat 3 fanu gerew yoo xamante ne nii ci altine ji lay daal di tàmbali. Waaye bu ñu leen laajee ñu ni ndax ragalunu gouvernement bi daal di wëlbatiku bëgg a jàmmaarloo ak ñoom ci daal di teq leen seeni salaire mbaa salaire yooyu daal di koy suspendre, ñu ne amul benn problème, ñoom ragaluñu loolu. Maître Aye Boun Malick Diop mooy secrétaire général bu SYTJUST la ñuy teewlu.
Fii tiit amu fi. Xam nga ñun li ñuy xeex moo ëpp salaire wala ay payooru benn weer wala ñaari weer. Ñun li ñuy xeex sunu ngor ak sunu dignité la ñuy xeex, ndaxte mënuñu comprendre nekk ci benn système boo xam ne ñun ñooy doxal système bi, waaye ñu mel ne ay kumba amul ndey yu nekk ci kër gi. Gouvernement bi saa buy wax justice ñeneen lay toppatoo, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo yenu justice, ñun ñi nga xam ne bu ñu bankee suñu loxo Sénégal gi yépp yëg ne bank nañu suñu loxo, dañoo nekk ay nit ñoo xam ne fullaaluñu jox.
Joxuñu suñu gëdd ci payoor ak ci ak nit ñi téye, ndax nit ñi téye sax waree na ko, ndax ñu nekk ci état bu mel ne Sénégal, nekk weerum lëmm di grève, mu mel ne dëkk bi amul autorité. Lii nag dafa doy waar, ndaxte régime bi nekk fi lam ñoon jaay mooy rupture. Ba tey état bi réagiragul réaction boo xam ne réaction bu responsable. Loolu nag war na laaj ñu taxaw seetlu.
Léegi yéen tiitoo leen état bi daal di wëlbatiku ngir jëflante ak yéen, dagg seeni salaire mbaa daal di koy ajandi?
Xam nga nit bu nekkee ci dëgg du tiit. Waaw, ñun li ñuy def mooy dañuy sàmm sunu àq ak sunu yelleef ak sunu ngor. Ay borom kër lañu di liggéey, waaye liggéey gi ñuy liggéey matewuñu dara. Kon loo ci fell tamit du ci yàq dara. Li ñuy wax daal mooy na état bi taxaw taxaw kilifa, taxaw taxawaayu li ñu leen falee, ñu régler problème bi, ndaxte bu ñuy gën a wéy di ñu di fenetal rek, askan bi moo koy gën a yëg. Te ñun defuñu dara askan bi, defuñu lu dul laajte li nga xam ne sunu àq ak sunu yelleef la, di laaj tamit ñu jox ñu sunu àq daal.
Ñu wax ci waa Collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise. Ñoom nag ñooy yëgluwaat ci gouvernement bi, ndaxte lañ leen diggoon mu mel ni gisuñu ko, aju ci généralisation indemnité logement yi ñeel 10,006 ci ay agent wu fonction publique bi nga xamante ne ni ñoom amuñu woon a wàll ci gile mbir. Loolee nag ñu jàppoon ni day sotti nag ci weer wi, waaye li ñu seetlu mooy payoor yi dugg na, waaye indemnité yooyee gisuñu ko ci, donte ni doon na mesure boo xamante ne nii lii di loi de finances rectificative 2025 bi daal na koy jëloon en compte ba noppi. Waral nag seen coordonnateur bi ni nag li ñuy sàkku mooy ci gouvernement bi balaa la 5 août daal dañu fexe ba lii daal dee doon yitte joo xamante ne ni saafara nañ ko. Omar Dramé la ñuy teewlu.
28 weerum juin atum 2025, Assemblée nationale dafa voté woon, adopté loi de finances rectificative bu 2025. LFR boobu nag dafa jëloon en compte suñu revendication syndicale bu gënoon a am solo te état jëloon ci engagement ci pacte de stabilité sociale, mooy donc jëmmal lu ñuy wax généralisation indemnité de logement, mooy ndàmpaay ci dëkkuwaay. Loi boobu nag, gannaaw président de la République ba mu ko promulgué, ñu publier ko journal officiel 10 fan donc weerum juillet 2025, ñu ngi doon xaar avec impatience ñu mettre ko en solde, ndax loi bu ñu promulgué, publier ko journal officiel, dafa war a def effet immédiat. Mais malheureusement, gannaaw bu ñu jotee suñu bulletin, gis nañ ne donc jëmmaluñu indemnité de logement boobu noonu. Moo tax ñu ngi interpeller état du Sénégal mu procéder lu ñuy wax donc immédiatement émission spéciale si donc weerum août bii ñu nekk, pour que véritablement travailleurs yi nekk administration yépp mun a am soulagement. Par la même occasion, ñu ngi interpeller gouvernement bi aussi si pacte bi ñu xaatimoon, nga xam ne plan de mise en œuvre bi defoon na objet benn séminaire, ñu mun a xam telle période ak telle période ci engagement yi état jël lañ ko war a jëmmal. Plan de mise en œuvre, depuis ay weer a ngi nii ñu ngi koy xaar, ba léegi publier guñ ko. Ñu ngi interpeller premier ministre bu waxoon ne dafay def benn suivi minutieux donc ci pacte de stabilité sociale bi.
Ñu wax ci nawet beeg bulletin météo ngoon gi, ñuy xam ne ni kat am na ci taw yoo xamante ne nii des na ko séentu fu ci demee ni ki Kédougou, Bakel, Tambacounda, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kaffrine. Waaye ëllëg ci altine ji, taw yi tamit ñu ngi koy xaarandi fu ci demee ni ki ca bët Saalum réew mi, ak boo yéegee tuuti ba fi nga xamante ne ni mooy ci digg réew mi, xaw a barastiku diggante Njaareem jàpp fi nga xamante ne mooy Kaolack. Ca Njaareem googe, Touba dëkk bu sell ba nekk ci wàccaayu màggal gi, ñu ne 13 fan ci weeru ut gi lay doon. Waral nag ba ñëpp daal di meebu foofee, xool ni def ba dëkk bi daal di set wecc, ba bu gaa yi màggal see daal di mën a dal nag ci condition yoo xamante ne ni ñoŋ lay doon. Waral ba taalibe yi, Baay Faal yi, commerçant yi, marchand ambulant yeeg daayira ya ànde kook maire bi, ñoom ñëpp wàccoon nag tey jii ngir amal ab set setal ci njàppandalu état bi. Pape Mbaye Diaw.
Jàngoroy sëqët ji ñu naan ko tuberculose.
Pape Mbaye Diaw war a wax ci wàccaayu màggal gi, 13 fan lay doon ci weeru ut gi, ngir xool ni def ba dëkk ba daal dee set, bu ko defee gan yi bu nu agsee mën a am dal yoo xamante ne nii dal gu taw féex lay doon. Lépp daal dee ñoŋ ci ñoom, taalibe yi, Baay Faal yi, commerçant yi ak marchand ambulant yi ànd kook daayira beeg maire yi.
Ñoom ñëpp daal di wàccoonte ca dëkk ba, amel fa opération set setal. Alain Ndour mu ngoog. Kon élément boobee des na ci dellu soit moom Pape Mbaye Diaw yem ak fi ñuy ndar kàppee li nga xamante ni mooy xibaar yi, waaye laataa ñu jukk ñu dellu si waat, fàttali leen ci gënoon a fës. Gënoon na ci fës lu tollook 386 ci ay njaboot yoo xamante ni nii ñoom nee nañu nag ca mbëndum 2005 ya la ñu daal di lorle woon. Boobaak léegi nag ñi ngi toltolaan, muy 20 at yoo xamante ni ay jafe-jafe la, te kër yi ñu leen digoon nag ca Jaxaay ngir seen recasement ñuy daw ci ginnaaw, mënuñu see jot boobaak léegi. Waral nag ñu daal di wàccoon ci mbedd mi, seen collectif bii di Jaxaay jot sa àq daal di organiser ab doxub ñaxtu ngir sàkku nag ci kilifay réew mi ñuy def ba saafara seen jafe-jafe yooyee. Yam jamono jooje ca Tëngéej, ca waa Jorga Montagne ñoom tamit daal di mobiliser woon, ndaxte 50 ci ay kër yu nekkee ca koñ ba la ab promoteur privé daal di bëgg a daaneel. Ñu ne nag loolee du ci dal, ñi ngi sàkku ci kilifay réew mi nu ñu def ba daal di régler gëla mbir balaa ñoom ñuy war a mën a fajal seenu ka bopp. Ñi di animateur culturel yi ak conseil aux affaires culturelles yi ñoom tamit di yëglu, ñu ni nag toogaanu ñaxtu la ñuy amal ni ki ëllëg ci altine ji ngir sàkku nag ñu daal di neenal tabbu ko lu tollook 14 ci ay directeurs régionaux. Li nga xamante ne tamit mooy seen statut, bëgg nañ tamit ñu daal di koy soppi, daal di koy xoolaat. Greffier yi ñoom ni seen gerew bi nag amul arrêt, day daw rek, ndax daal nañuy xàppatiwaat 3 fan yoo xamante ne nii ëllëg ci altine ji lay daal di tàmbali. SYTJUST ak UNTJ ñu nag ñoom ragaluñu benn yoon gouvernement bi daal di wëlbatiku ngir jàmmaarloog ñoom, daal di dak amal ay teq ci seen salaire yi mbaa daal di ajandi li nga xamante ne mooy seen salaire. Ñu ne ñoom ragaluñu loolu.
Sport Weekend li ñu koy tàmbalee di làmb ak jogante gi nga xam ne mi ngi doon am foofii ca arène nationale ci diggante Jackson Junior ak ki nga xamee ni kon moom moo di Bombardier mi ñuy woowe B52. Ci boobi jogante nag, moom Jackson Junior bu Géejawaay mooy daal di am ndam ci kaw ki nga xamee ni moom moo di Bombardier. Mënees nañu teewlu ay kàddoom gannaaw ndam googi.
En personne moom, man bëgguma woon sax ñëw bëri, dama ñëwoon ñëw tàkk si kam, xam nga, bëre, xam nga, xeex bëre. Mais sama staff, waaw, ñoom ñëpp ma conseillé ni ma: Jackson, dimbalu ñu la tey teyal quoi, yow sa waa ji dafa diis, bu ko yàkkamti. Xaar mu si temps bi sax, bëggoon naa ko yóbbu ay 5 minutes, 10 minutes. Mais peut-être moom tamit, xam nga, moom gaynde la, lu naan biir numéro 1 rek, gaynde la, moo tax moom mënul xaar tamit. Peut-être moo tax combat bi demee nii, mais bëggoon naa mu gën a yàgg nii sax. Man dama ko daan technique la quoi, parce que dama ko rappel si kaw, jël ko si suuf. Dama ko, parce que xam naa su ma ñëwoon jël ko, mënu ma ko jël si noonu noonu. Waaw, sant Yàlla, ñun ñoo ngi suñuy waajal, ñoo ngi suñuy entraînement, ñun chaque jour dañuy entraîné. Combat bi lu ñu ko entraîné du un mois, du 2 mois, du 6 mois, entraîné un an.
Jackson Junior ay kàddoom gannaaw ndam googi mu am ci kaw Bombardier. Ci plateau boobu mu toog sax, Bombardier daf ko fa dal di fekk, félicité ko, waaye itamit yëkkati kàddu ci li jëm ci combat bi benn, waaye rawatina nag ci li jëm ci li nga xamee ni moom moo di carrière am. Moom Bombardier daal di xam ne ni gannaaw combat bi day daal di tekk ngembam ci li nga xamee ni moom moo di lutte avec frappe, waaye nag ca MMA dafay daal di gën a concentré wu, donte du abandonné làmb, ndax bëgg na itamit taxawu làmb ci booru CNG wala fédération. Moom Bombardier itam mënees nañu ko teewlu.
Man def naa 30 ans de carrière. Bi may ñëw sax sama yaram dafa daw, parce que li ma samay xarit doon defal tey, samay doom ñoo ko doon def. Ñëw nii, kaay ñu defal la massage, kaay kaay nii, làmb ji nii nii nii. Xam nga yow day dem ba benn instant sa yaram day daw. Kon nag damay sant rek. Actuellement nag li nga xamante ni mooy wax ji mooy damay gën a concentré aussi combat MMA yi, gunge nag sama rakk yi, ñoom Cheikh Niang, ñoom général Diouf, ñoom Siaka Fall, parce que bëgguma bàyyi làmb rek génn ci làmb. Man dama war a tey bokk ci CNG, war a bokk ci fédération, war a bokk képp ñëpp ñi di doxal làmb, parce que macha Allah xam-xam baa ngi fi, kàddu yaa ngi fi, expérience mu ngi fi, yàgg naa ci relation yi ñu ngi fi. Kon nag bàyyi làmb rek dem toog écarté bi fu gor. Man su ma bàyyee bëre tamit en tant que kuy takk ngem, dinaa bokk ci ñi nga xam dañuy doxal làmb, dañuy dirigé.
Kon information mooy Bombardier à partir de tey tekk na ngembam ci lutte avec frappe.
Waaw, yaakaar naa ko nag, parce que wax dëgg Yàlla dafa am loo xam bu fa eggee nag, bu fa tollee dëgg dëgg dëgg, ñi ngay àndal sax da nga leen di mujj sonal. Waaw, moo tax te am na yoo xamante ni daal vraiment bu fa tollee nga stand by loolu, concentré ci beneen discipline te gunge nag say rak ñi ma doon gunge pendant 30 ans, di jël oto yi di ñëw di seetaan si. War naa leen jëloo njukkal benn bés, defal leen benn événement boo xam ne moom lay doon, ma delloo leen njukkal. Loolu si samay souhait la bokk. Xam nga ko mën a kañ lay doon, mën naa am début saison bi lay doon, mais bëgg naa organiser benn affaire bon damay delloo njukkal waaw.
Mu doonoon Bombardier mi doon annoncé ni kon daal dinay tekk ngembam ci lutte avec frappe, dana des ci MMA te itam dana des ci wàllum làmb, bëgg a liggéey ak ñii di waa CNG. Kon ñu wax ba tey ci làmb, fàttali ni itamit dimanche gii di ñëw foofii ca arène nationale, combat bu am solo itam dana fa am ci diggante ki nga xam ni moom moo di Eumeu Sène mi nar a jogante ki nga xam ne moom moo di Franc. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Ñu changé discipline, wutali ji ca Côte d'Ivoire, foofu yi nga xamee ni Afrobasket ci wàllum jigéen ñi ñu ngi ko fay wëyal. Fàttali ni Sénégal joganteem gu njëkk dafa daan Guinée 92-48. Ëllëg ci lundi gi dana dajeek Ouganda ci ñaareelu matcham.
Ngir wutali ji li nga xam ne moom moo di quart de finale yi. Ni ki tey ji ci ngoon sax amal nañu ab séance d'entraînement boo xamee ni Soda Thiam teewee woon na ko.
Gannaaw ba mu amee dugg si gu rafet daan Guinée, gaynde Sénégal yi daañu fas yéene jàkkaarloo ak Ouganda mi nga xamante ni moom it dafa daan Guinée ni ki tey jii. Kon nag jongante ngir xëccoo première place bi moom la ñu nar a am diggante Sénégal ak Ouganda ni ki altine ji. Coach adjoint bu gayndey jigéen yi xamal ñu ne noppi nan ngir soobu ci googule jongante, Sidi Fall.
Waaw, pare nañ, def nañ lépp lu ñu def côté technique ak technique, lépp technique. Donc pare nañ comme il faut match bi. Instant lu si des rek mooy suba ñu ñëw jouer, di ñaan Yàlla may ñu ndam bi. Non, dina métti torop, dina métti torop, mais Sénégal yëpp bu ñu nee suñu ginnaaw rek dina tax lépp lu waroon métti, lu mu waroon métti du ko métti daal. Donc ñëpp ñu jàpp.
Waaye nag bu ñu fàtte ni ñaari équipe yile jotoon nañoo daje ci édition bi weesu. Foofee nag Ouganda moo daanoon Sénégal 85 ci 83. Ci loolee sélectionneur adjoint bi xamal ñu ni fa ñu lajjee woon duñ ko defaat bi la yoon. Rax ci dollit erreur yi ñu defoon ci seen premier match bàyyi nañ ci xel.
Lu bëri si loolu la woon, dañ leen xawoon xeeb, mais cette fois ci moom du ñu def benn erreur. Donc dañuy ñëw jouer match bi comme bu ñuy jouer équipe bu gën a mag si Afrique. Démb bañ paree si guddi si lañ def film pour woon joueurs yi perte na bal yeeg lu tax ñu perte ko. Donc loolu moom liggéey nañ si bu baax si côté techniquement, mais aussi tamit tactiquement tamit liggéey nañ.
Ci noonee tamit ka nga xam ni moom mooy tàggat équipe bu Ouganda bi xamle ni amul benn plan anti Sénégal. Li leen tax a jóg moom moo di ñëw gagné seen match yépp, teg seeni ay gët fu sori. Jongante Ouganda Sénégal niki altine ji lay doon bu mi di jotee ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Abidjan ngir Radio Futurs Médias.
Bi boobi jogante nag, nan la ko Sénégal war a mën a doxalee seen digganteeg Ouganda? Ki nga xamee ni moom moo di Abou Sey, di administrateur site basket Sénégal, ma nga xamee ne jamono ji sax foo ma nga foofii ca Côte d'Ivoire itam ci wetu Soda Thiam, jot na analyser doxalin ak ni ñu war a amalee boobi jogante seen digganteeg Ouganda. Ñu teewlu ko ci RFM.
Match bu serré la nar doon, match bu déterminant la nar doon, te mun na nekk finale du groupe, ndaxte ñaari équipe yi ku ci gagné yow yaay jël premier, te jël première place bi ci match de poule yi avantage la par rapport ak quart de finale yi. Donc comme ni ko coach assistant bi waxee tey après seen séance d'entraînement, match bu métti la ñuy xaar contre Ouganda. Déjà bi ñu dajee woon ak ñoom en 2023 match de poule, ñoom ñoo ñu gagné woon. En plus de ça aussi, ñoom tamit am nañ entame bu baax ci Afrobasket bi, parce que tey ñoom ñoo jot a aussi gagné Guinée. Donc actuellement ñoom ak Sénégal yëpp am nañ ku ci nekk benn victoire, te seen duel bi mooy déterminer kan mooy terminer premier ak kan mooy terminer deuxième ci poule C bi. Donc bataille bu métti la nar nekk pour suñu jigéen ñi. Te soo xoolee coach Sidi Sall ci seen séance d'entraînement bi ñu jotoon am ci ngoon si, mi ngi ko doon wax, nee na leen match bu métti lay doon. On s'attend vraiment à ce que adversaire bi ñëw andi xar kanam boo xam ne day def tout pour jéem a gagner Sénégal. Donc ñun ñoo war a xam ban stratégie ak ban taxawaay lañ nar a am ci match bi, parce que adversaires yi ils sont différents, te match bu nekk ak ni nga koy appréhender. Donc contre Ouganda, pour éviter le piège, xam naa ne coach bi avec son staff technique ils vont réfléchir ci benn stratégie boo xam ne dinañu mën a permettre ñu mun leen contenir, surtout seen jeu rapide bi ñu am bi nga xam ne souvent ça fait défaut, parce que Ouganda nekk na équipe boo xam ne dafa réputé mun def jeu de transition, surtout les contre-attaques tamit dañ koy réussir. Tey soo xoolee contre Guinée bi, looloo leen may ñu creuser écart bi. Donc loolu suñ ko mënee stopper ci match bi rek, dinañ mun am yaakaar ne dinañ leen mun a contenir pour mun a prendre le dessus.
Moom Ouganda sax kon ni ki tey, comme ni ngeen ko teewloo, dafa daan Guinée 88-51 ci boobi poule C. Ba tey ci yeneen résultats yi ñu jàpp ci poule A bi, Égypte mi daan Angola 70-54. Ci poule D bi, kii di Mozambique dafa daan Rwanda 72-55. Jamono ji ñu wax ak yéen ci poule B bi, Soudan du Sud ak Cameroun ñooy jongante, benn poñ moo dox seen diggante. Cameroun moo am 23, Soudan du Sud am 22. Ñu ngi ci deuxième quart-temps bile. Ñu jàll wax ci football, ñoom itamit di waajal compétition africaine di CHAN, di équipe nationale locale bu Sénégal mi nga xamee ni ñaareelu match préparation am daf ko daal di lajj ci digganteem ak Tanzanie, gannaaw ba mu lajjee woon seen diggante ak Ouganda 2-1. Muy ñaari match préparation yoo xam ne Sénégal daf ko daal di lajj. Kon ndaxam njaqare mënees nañu ko am ci yooyu ñaari match xarito? Tontu gi ak Cheikh Diop, moom mi journaliste sportif ca rajo Sénégal International, jot na ci yëkkati kàddu.
Bon, mën nañ jàpp ne ay match amicaux la, match de préparation la, mais li ñu gis jamono ji dalul xel, dalul xel benn yoon, parce que Sénégal joué na ñaari match yoo xam ne da koo ñàkk, digganteem ak Ouganda, digganteem ak Tanzanie. Loolu buñ ci boolee match yi mu joué woon ak Guinée, gagné benn bi 1-0, match nul benn bi, dañuy xam ne dalul xel. Li tax dalul xel mooy équipe bi, même si mi ngi Ñàkk wanewul lenn loo xamante ne mën nañ jàpp ne tey ji Sénégal gi war naa mën a bokk ci favori ci compétition bi, parce que prestation bi baaxul, li jour yi di wane dafa des, composition équipe bi également, à chaque fois dañuy gis ne entraîneur bi, on a l'impression que dafay tâtonner parce que xamagul ba tey 11 bi mu bëgg. Donc tey ji jàpp naa ne cette équipe du Sénégal est assez inquiétante. Gars yi seen xel dalul ci moom. Je sais pas nag, Souleymane Diallo moom am na équipe boo xam ne am na talent trop, te yaakaar naa ne moom il est conscient de la tâche li koy xaar, xam na ko. Tey jii li ko dese ci temps bëriwul, mais war naa mën a corriger équipe bi ba bu demee ci compétition bi wane geneen xar kanam, parce que jamono ji lii muy wane nii wax dëgg Yàlla dalul xel benn yoon.
Fàttali ne boobu compétition 5 août lay tàmbali pour Sénégal mi amal joganteem gu njëkk. Jeexal football ak assemblée générale amicale bu ancien footballeur internationaux du Sénégal ni ki dimanche gi ca Léopold Sédar Senghor. Cheikh Seck daal dinañu koy tabaat président ci boobi boppu amical. Ay kàddoom mënees nañu ko teewloog Moustapha Fall.
Amoon nañ confiance man suñu AG bi nga xam ne yàggul trop, parce que ñun suñu AG, xam nga AG footballeur yi compliqué wul parce que ñun dañuy ñëw kii yaakaar ne moom la ñu moo gën si amical bi, jiital ko. Bon, man sax ren yaakaaru moo ni dinaa nekkaat, mais Yàlla li dogal, parce que man dama doon xool leneen li moo doon fédération comme ni ma ko waxoon. Mais comme que fédération bi mënuma ko def parce que am na lu ma waxoon loo xam ne mënuma ko weddi, mënuma weddi sax bopp, moo taxoon ma ñëwaat amical bi. Gars yi yore ñuy tegaat, mais vraiment di leen remercier si loolu, parce que loolu qualité bu rëy la, te di fexe aussi nu ñu defee pour amical bi avancer, parce que c'est vrai que association yi, association bu parfaite amul, association bu mat amul, mais dañuy def suñu kamtalaay kàttan gën a yokk, gën a avancer, ba pare gën a massifier. Non, message mooy di leen remercier d'abord, parce que qualité aussi lu diis la. Ay nit wóolu la aussi ne la yow yaa ñu jiite te gënu leen si benn boor, vraiment si benn boor. Encore une fois, loolu diis la, mais dafa fekk aussi ñun peut-être dañu bëgg continuité, ba pare dañu bëgg aussi dañu wóolunte suñu biir, parce que wóolunte suñu biir mooy tax ngeen jël kenn depuis boobu ba léegi naka yow la. C'est vrai que ñun association la ñuy diriger wuñu loo xam ne ñëpp ko bokk, parce que kuréelu footballeur yi kese la. Dina footballeur yi bu la neexee ñu ne waa ji mën na fi nekk saa bu ko neexee. Après moo ñun amul candidat, amul dara. Footballeur yi ñooy tànn seen biir nañu as Mamadou jiital as Mamadou, ñu ne moom la Ndiaye la jiite, moom la Ndiaye la. Loolu la demee, parce que ñun association la, association bi ñun football kat yi rek, gisoo si keneen ku dul football kat. Loolu moo tax daal ñoom ñu tànn ma nangu ko nag, vraiment ma nangu ko, vraiment di leen si remercier si loolu.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, rawatina sport weekend. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, Matar Sam moo féete woon ci wàllum xarale gi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.